Ahmadu Rabbi al-Azim, hamdan kasiran la.
Wax ci turu kuréel gi, su ko defee mu indi ay kàddu yu gàtt rek, su ko defee ñu door ñëw ci sëriñ bi incha allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu muassasatul Wafa, mooy ndokkeel mbokki jullit yépp ci weer wu tedd yi nga xam ne moom lañ dugg, di ñaan suñu borom mu defal ñu ndimbal ak kàttan bañ tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murid wépp, muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te defal ko wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko yépp te tàmbali ko, Yàlla def mu yàggale ko te fekke ko. Ñaanal it sëñ Basiiru mi nga xam ne mooy xalifa borom Daarul Muxti, Yàlla defal ko gudd fan moom it ak wér, ba yéene yi nga xam ne tàmbali na ko moom it Yàlla def mu yeggale ko. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di dogal ngànt bu baax ci kàddu yi. Kon kàddu yi gàtt lay doon, bàyyi ko ci Al Wafa. Ku ne xam ne ne saa yu weeru koor jubsee, Al Wafa ay yëngatoom da koy daal di tàmbalee waajal jëmale ko ci weer wi. Ku ne xam ne ne ñaari at yi jàll nag, ni ko sëñ Abdou Samad junjee, gàllankoor yi amoon tax na nii ñu defee jataay bi bokk toog fii defe wuñ ko woon noonu. Waaye teewut ndekam kuréel gi li ko tax a jóg da cee bokk tasaare xam-xam ak dimbale ñi nga xam ne ñoo aajo woon ndimbal. Jamono ñaari at yi ñu weesu nga xam ne waxtaan wi amut, teewut am na taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko ci wàllu ndimbal yooyu. Ni ko sëñ Abdou Samad waxee rek, ay boroomi kër yoo xam ne diirub weeru koor gi ñoo leen daan gàddul dépense bis bu set. Ba bu ma jubut daaw eggoon nañ ci 120 borom kër yoo xam ne bis bu set Al Wafa moo leen daan gàddul dépense ci weeru koor gi. Loolu nag di wane ne kuréel gi tasaare xam-xam ci la, waaye nag wàllu dimbale ñi nga xam ne dañoo aajo woon dimbalit bokk na ci li nga xam ne moo ko tax a jóg te taxaw na ci taxawaay bu am solo. Ni mu ko baaxoo defee nag, saa yu weeru koor bi jubsee, kuréel gi day daal di jublu ci tànn ay borom yi xam-xam yoo xam ne fuñ mën a nekk ak fuñ mën a bokk ci wàllu pas-pas, tànn leen ngir am yaakaar ci ñoom. Tànn it ay thèmes yu am solo yoo xam ne jàpp nañ ne méngoo na ak fi jamono toll, te it jamono laaj na ko, ñu jox ko boroom xam-xam yooyee ngir ñu ñëw fii jàngatandoo ko ak ñun. Loolu nag defe nañ ko niñ ko daan defee, tànn nañ boroom xam-xam yu ñu am yaakaar ci ñoom, tànn it ay thèmes yoo xam ne jàpp nañ ne jamono laaj na ko, te képp ku ko déglu, waxuma jullit waaye ku bokk ci leneen sax, da nga ci mën a jariñu bu soobee Yàlla. Kon nag ni mu ko baaxoo defee rek noonu la ko fas yéenee wéyale, di xam le ne rek lépp loo xam ne tànn na ko muy boroom xam-xam wala thème bu mu tànn, la nekk yéenay Al Wafa mooy mu nekk thème boo xam ne day jariñ nit waaye du doon buy lor kenn. Kon lépp loo xam ne tukkee na fi ci ay kàddu bàyyi ko ci moo xam ci jëmmi niñ tëgge thème bi la wala jëmmi ki ko doon waxtaan la, nañ jàpp ne bu loola doonutoon yéenay Al Wafa, mbirum doomu aadama moo demee noonu rek, ñu jàppe ko noonu. Xam naa di ñaan rek suñu borom mu defal ñu ndimbal bay liggéey bi ni ñu ko yéenee tàmbalee ko ni suñu borom def ñu yeggalee ko noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla musal ñu ci seytaane ki ndogam, te niñ ko yaakaare ak ni ñu ko tàmbalee Yàlla def ñu eggalee ko noonu. Di sant bu baax, di xam le ne it képp koo xam ne bëgg ngaa topp waxtaan yi rek, niñ ko doon waxee, sëñ Kara dana ko wax, mooy groupe WhatsApp yi nga xam ne taxawal nañ ko ngir képp ku ci bëgg a jot.
Nga di ko boo jokkoo numéro yi nga xam ne moo war rek, danañ la dugal ci groupe yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ginnaaw bi ñu nuyee mbokk yi rek, ñu niñ leen ko junjee ci ak njàlbeen rek ci jataay yi nga xamante ne muassasatul Wafa bi huquuqil iman moo ci ànd ak yéen bu weeru koor gi tàmbalee, di ci dalal ay boroomi xam-xam. Ginnaaw bi ñu tànnee ay tomb yoo xamante ne jàpp nañ ne buñ ko bokkee jàngat danañ ci jariñe ci. Kon liggéey boobu moom lañ fas yéenee àndaat ak yéen tey jii nii. Yàlla baaxee ñu nag ñu ubbee ko ak koo xam ne mën nañ ne li ñu def fii nii moom lañ koy defal, ndax moom da cee bokk, moom ko tamit teg ci, muy sëriñ bi nga xamante ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey, muy sëriñ Sërif Mbàkke, di doom ci sëriñ Alxaaji Muhammadu Fadul Mbàkke moom sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moom tamit ay yëngatoom yépp rek mu jëmale ko ci lu mel ne lii nga xamante ne moom la mu asas bi di taxawee rek, muy sàmm ndono li nga xam ne moom la fi maamam bàyyi muy sëriñ Tuubaa, ñu sàmm ko, ñu fas yéene ko sàmm ba dara bañ koo gàkkal, fas yéene koo yóbbu tamit foo xamante ne fu kawe lay doon. Kon loolu rek moom ci la nekk di ci yëngatu. Moo tax tey jii nii mu bàyyi yitte yépp ñëw fas yéene bokk ak ñun jotaay bi, séddoog ñun tamit lenn ci li nga xamante ne Yàlla baax na ko ci côté boobu noonu. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk aslëf lu gàtt rek ci ay jaar-jaaram wala ci ay yëngatoom. Doyoon na sëkk rek ñu wax ne fi nga xam ne fi lañ baaxoo jaarale doomi soxna yi rek, foofu lañ ko jaarale.
Mu tàmbulee njàngum alxuraanul karim ci daara ju siiw muy kër Mañaaw Sylla ci sëñ Maxtaar Sylla, foofu fa la jànge alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu noppee ci njàngum alxuraan mi tamit mu jaar ci béréb yi nga xamante ne moo gën a siiw ci njàngum xam-xam ci biir Touba ak li ko wër, jàng foofu xam-xam muy kër sëñ Souhaïbou Mbacké. Waaye nag yemul ci loolu, ginnaaw bi mu xam loo li mu war a xam fii ci Sénégal ba noppi, dafay bàyyi ko tamit dem ci daara ju mag joo xamante ne boroom xam-xam yu baree bari jaar nañ foofa, muy fële ci Égypte ci jaamiatul Azhar, muy université bu Caire. Foofu tamit jaar na fa jàng fa. Waaye yemul ci loolu, bi mu jógee Caire tamit dafa continuer rek ngir yokk xam-xamam, dem fële ca France ci université bu Sorbonne ci ma'atul lughat wal xadaara al sharqiya. Foofu tamit dugg na fa jàng fa moom tamit. Ginnaaw bi mu jeexalee am njàng tamit la ñibbisiwaat fii Sénégal rek di yëngutu ci waar woo nga xam ne moom la ko maamam bàyyee muy Serigne Touba, muy jàngale ak jàng ak yare. Kon loolu mën nañ ne bi mu ñibbisee ba léegi ci waar woowu rek la nekk di bay. Loolu moo tax tey jii nii mu ñëw bokk ak ñun jotaay bii nii, fas yéene ànd ak ñun nag ci tomb bu am solo boo xamante ne bu mat a bàyyi xel la, muy ahamiyatu turaas wa kayfiyatul muhafaza alayhi, muy njariñul maanaam am solo ndono am solo gu am solo ak ni nga xamante ne noonu lañ ko war a sàmmee. Kon loolu mooy tomb bi nga xamante ne incha allah moom la fas yéene ànd ak ñun tey jii jàngat ko. Kon xam naa ne ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañ koy jox kaddu gi, su ko defee mu ñëw ci tomb bu am solo bii nga xamante ne tomb bu mat a bàyyi xel la, tomb la boo xamante ne ñun ñëpp kenn ku nekk am na lu la ca war, te la la ca war war nga ko xam, war koo taxawee. Kon ñaan Yàlla defal ko tawfiq te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi tàmbali suñu nuyoo di ko jëmale ci ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi tey, muy Cheikh Mouhamadou Bachir ñu fi nekkal Maam Thierno. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi, di ñaan itam mashru bu rëy bii mu jël muy tawsiix al masjid al jaami mu àggee ci loxoom tan ànd ko moom. Noonu laan koy ñaanale itam Cheikh Mouhamadou Mountakha ci mashru bu rëy bi mu naal moom itam, muy tabax mu jamaa Cheikh Khadim li dirasat al islamiyya. Yàlla na ko eggale tan ànd ko moom. Di ziar kilifa yi fi ne yépp, di ci jiital Cheikh Abdou Samad, di sunu mag, di sunu kilifa. Yàlla dogal na bi may dali jàng fekk naa ko moom daanaka mu noppi bay waaj a bind kaamil.
Bi ñu jógee foofu it Yàlla dajale waat nu Qahira, moom ma fekk ko fa, fekk mu moom moo ma dalal. Moo tax sànq bi ñuy nuyoo la ma ne sëñ Abdou Samad moom moo ma yar. Kon noo ngi koy nuyu di ko ziar ak bokk yi fi teew yépp, di njabootu borom daaru ak bokk taalibe. Waxtaan na xam naa ci tënk ci juróomi ponk ni ko sëñ Mamadou Kara waxee, ci lañ koy far yamale, te mooy ak turaas, maanaam ndono. Xëy na turaas mooy ndono li nga xam ne mu ne su ko séddoo, su koy bokk. Ak turaas ci boppam kon ak turaas al islaami, maanaam ndono lislaam, ak ndono li ñaar ñetteel bi kon mooy ndono lislaam li nga xam ne yoonu murit ko moom, ak naka lañ koy saytoo, ak lan njariñ la al matxaful murid yi mën a am, maanaam barab boo xam ne dañ koy def di fa denc ndonol yoon wi ba du ba dara du ci sikk. Ñetti juróomi point yooyu kon mooy ci lañ fas yéene waxtaan insha allah. Turaas nag bu ñu ko waxee mooy mbooleem ndono yu bàyyi ko ci maam yi jaar ci bàyyi ba agsi ci noonu, muy ay xam-xam ak ay aada ak i cosaan, waaye dem na ba ci ay ngëm-ngëm, dem na sax ba ci xeeti fànni xarala yi. Kon muy lépp loo xam ne mën naa doon looy lamb daj ko, mën naa doon itam loo xam ne doo ko lamb daj ko, waaye mi ngi fi. Muy loo xam ne mën naa nekk malmuusa am xayr malmuusa, mën naa doon it xew-xew ci histoire, mën naa doon it ay taalif ci wàllu adab, mën naa doon sax portrait yi nga xam ne dañ koy peinture ñu di ko lawxa fanniya, mën naa doon it xam-xam boo xam ne nit a ko jëkk a gis ñu di ko wax ixtiraa ilmi wala découverte scientifique, mën naa doon sax ab tabax. Loolu nag mooy li nga xam ne ci li ñuy tàqalee diggante xeet yi, wala nga fekk wenn xeet sax barab sàngam ak dëkk sa ak barab sàngam la leen wuutalee mooy dañoo wuute fu ñu donne turaas. Turaas nag dañ ko séddale ci juróom-ñetti bànqaas, te ñi ko def mooy munazamat al UNESCO. Bi ci jëkk mooy ak turaas ak diini, mooy ndonol diine. Bi ci topp mooy ak turaas ak tabi'i, te mooy li nu wër ci àll beeg yu demee noonu. Ba ca topp mooy wàllu xam-xam, muy ak turaas ak thaqaafi. Am na beneen te mooy ñeenteel bi, mooy ak turaas al lugawi, mooy wàllu wax làkk. Ak turaas al ilmi mooy wàllu xam-xam. Ak turaas al adabi mooy wàllu taalif, xëy na fii donte adab lu xaw a yaatu la, maanaam yaatu na lool. Juróom-ñaareel bi mooy ak turaas al xadaari, mooy lu jëm ci wàllu civilisation. Bi ci mujj te mooy juróom-ñetteel bi mooy ak turaas al shaabi wala culture populaire wala héritage populaire. Léegi nag ñu bëggoon a jàngat xool ci yooyu yëpp benn bu ne ñu indi ca tuuti, ndax waxtu wi mel na ne xat na ba noppi. Bu dee ak turaas ak diin yi nga xam ne moom la njëkkoon a wax, te diine ji tax ñuy wax fii mooy ak diin al islaami. Mu mel ne ak turaas ak diin yi kon bu dee ci lislaam la ñuy wax, mi ngi tënku ci alquran ak sunna. Kon ku sàmmonteeg li alquran wax te yonent bi jàngale ko, yaa ngi dundal ak turaas ak diin yi, kon loolu jarul guddal. Kon ku sàmmonteeg njàngaleem alquran ak njàngaleem sunna, dundal nga kon ak turaas ak diin yi. Bi ci topp mooy boobu itam mënta gudd, te mooy ak turaas ak tabi'i, mooy li ñuy wax ak takwinaat al physiologie wal géologie, maanaam xeeti montagne ak xeer yi ni muy bindoo. Loolu ñoom waa UNESCO dugal nañ ko ci turaas, lu mel ne manaatiq jabal yeeg yooyu, ndax dañoo wax ne mën naa am njariñ ci ñaari fànn. Benn bi mënees na caa génne ay xam-xam, ñaareel ba tam mën naa doon loo xam ne day rafetaay bi rek lañ ci xool. Ànd ak loolu lépp nag dafa mën a jeexital tam ci Doomi aadama yi ko dëkkee lool. Ba fi mu ne bu fekkee ne miin ngaa jaxasoog ñi dëkkee wetu montagne yi, daanaka day feeñ sax ci seen nekkin. Moo tax ci jabal Lubnaan am na ku ko doon melal ne du montagne bi moo nuroog nit ñi, waaye nit ñi ñoo far dem ba nuroog montagne yi. Ni mu ko daa waxee, dafa daan wax ne ce n'est pas la montagne qui s'est humanisée, mais c'est l'homme qui s'est ensauvagé. Maanaam nit ñi ñoo dem ba nuroo far montagne. Kon bii ak turaas tabi'i am na solo ci wet googu. Bi ci topp te mooy ñetteel bi, defe naa bu ma juumul, mooy ak turaas as-saqafi, mooy wàllu culture bi nga xam ne dañ koy donnante ci ay maam ak i baay ba mu egsi, ni ñu ko waxee ci njëlbéen gi. Waaye li ñu si ñor ñun mooy as-saqafa al islamiyya, te mooy culture islamique. Bu ñu duggee ci biir culture islamique tam, li ñu ci gën a ñor mooy lan la ci yoonu murid indi. Li ci yoonu murid indi yow mën a xam, ndax xam ngeen ne lislaam dafa am nu mu tërale aw colin. Nit ki lan lay def ba awraam sàng, wax na ko. Bu dee góor fii lay tàmbalee yem fii, bu dee jigéen fii lay tàmbalee yem fii. Waaye nag waxut nañ koy defee, moom leeralu ko. Kon gox bu ne am na ak tànn ci moom na muy def ba sàng loola. Bu ko xasee sàng rek te di jullit, lislaam nangu na lam def. Na mu koy defee nag, kooku day dugg ci thaqafat al mantiqa. Loolu bu ñu jëlee lu mel ne yoonu murid, day feeñ ci colin yi. Ndax fi mu ne jullit bi ne fii bokkul ak ba nekk Pakistan na muy solo. Ndax fi mu ne am na réew yoo xam ne góor ñi dañuy taraxlaayu, dañuy woddu, mu doon lu jaadu lool loo xam ne ñëpp ci ànd rafetlu ko. Fu mel ne Suumaal am na fa, fu mel ne ci yenn dëkki asiatique am na fa. Waaye loolu ku ko defoon fii, li ko lislaam di nangu nangu, ndax lislaam la ma la waxoon moo doon sangal cër sangam ak cër sangam. Kon koddaay li mën na ko sang, waaye nag aada ak cosaan moo koy bañ fi ñu ne. Moo tax ku ko fi defoon, li muy jot jot dinañ la féetale feneen foo xam ne dëkkoo fa. Loolu nag yoonu murid da ci am lu mu ci def, mooy te loolu dafa am ay tur yoo mën naa wax, ndax am nay tur. Foo séenee ku sol li ñuy wax bàyyilaat, da ngay xam ne ci yoon wi la cosaano. Am na lu ñuy tuddee Sëñ Suwaybu, am na lu ñuy tuddee turki njaareem. Weesu na sax wàllu col gi, dafa dem ba ci wàllu dëkkuwaay, ni ko sëñ bi tanzime woon cag nekkam. Ndax xam nga fii ba léegi boo seetloo ci ba léegi ci dëkki kaw yi, boo demee, lii aada mooy boroom kër gi day def ab néegam ci digg bi li ci ëpp, def ab wurmbal ci ginnaaw, nga xam ne wurmbal bi bala nga caa àgg da ngay jaar ci biir néeg bi. Néegi waa kër gi moom dañ koy wër bunt yëpp jàkkaarloo, nga xam ne lii xew ci néeg yëpp fu waaye nekk di ko xam. Dafa mel ni loolu sëñ bi indi na ci thawra, indi na ci révolution bu mag, mooy ñenn ñu ne ñu méngoo ñu ne da leen di boole, mooy li ñu tudde ay kees masal, te mu ràññi ko woon lool ci njaareem bi ak feneen fi mu nekkoon fépp. Keesu soxna yi, keesu dongo yu mag yi, keesu waxambaane yi, ila axiri. Nga xam ne loolu day maye kenn ku ne fi nga nekk nga yëg épanouissement ci sa bopp, te dara du la sonal. Loolu dañ koy dugal kon ak turaas ak thaqaafi al muridi yi masalan, bu fekkee ne mën nañ ko tudde noonu. Ñu ñëw ci bi ci topp te mooy ak turaas al lugawi, mooy turaas ci wàllu làkk. Moom itam mooy baat yi nga xam ne baat yi cosaan la, ñu di ko donnante ba mu egsi, jële ko ci baay yi ak maam yi, ni ma ko doon waxee ba léegi. Loolu lan lañ ci mën a gisee ne yoonu murid indi na ko? Mooy jëfandikoo baat yoo xam ne naam fi la ko fekkoon, waaye jekkalaat na ko, solal na ko mbubb. Dafa mel ne dafa ci am baat yoo xam ne dafa mel ne sax boo koy seet dafa rafle woon. Xam nga ci wolof, bu la nit rombee ànd ak soxnaam, bu la neexee nga tudde ko ni diw de ma nga ànd ak nangamam, doo wax soxna, leneen ngay wax, te wolof lay doon yoo xam ne dara sikku ci, moom lañ baaxoo woon a def. Waaye fi mu ne dafa boo ko waxee day nuru ak rafle. Kon dafa mel ne soxna si amoon na fi naam, waaye yoonu murid indil nañ ko beneen melokaan, indil ko, solal ko mbubb, moo ko mën a waxee noonu. Am na ñoo xam ne sax weesu woon nañ foofu, bu ñuy wax ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañ koy sàllalu daanaka ci wet boobu, ci ay dëkkaaleem, muy ummahatul mu'minin.
Dañ leen di woo woowin wu rafle. Dafa mel ne yoonu murit ci njàngalem Sëriñ Tuubaa loola génn na ci lu bare bari loo xam ne gis nañ ko ci mu dugg kon ci at-turaas al-lughawi al-islami al-muridi. Kon ak lu mel ne koo gis bala doo ko wooyee aw turam, waaye da nga naa ko sëriñ bi, cheikh bi, jëwriñ, ziar ak xeeti kalimaat yooyu, soxna si sëriñ bi ku baax ak màggal, yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne ci at-turaas al-lughawi la dugg. Waaye nag am na lu ci yoonu murid def, donte am na ci baat yoo xam ne fi la ko fekkoon, gën na koo jekkal. Am na ci baat yoo xam ne sax dafa dem ba fi la sosoo, ndax dégg nañ sëñ Saaliwu ci ay woote yi mu daan woote ci màggalu Tuubaa, bis mu ne baatu màggal ci sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégg, te baatu màggal wolof. Kon yoonu murid indi na sax ay baat yu yees ci làkk wolof. Kon ci turaatu luxawi yoonu murid def na ci lu bari. Boo seetee nag Sénégal ci boppam moom day réew moo xam ne dañoo baax a baax ba nga xam ne xam naa sax loolu jombul moo tax ñu tuddee leen réewum teraanga. Maanaam dañoo bëgg gan, bëgg teral gan, bëgg ko yaatal, bëgg ko yombalal ak nekkam, ba léeg-léeg mu yóbbu leen ci foo xam ne day lor turaas bi ñu doon waxtaane, te mooy dañuy bàyyi loo xam ne ñàkkoon koo bàyyi teewul a baax. Loolu day feeñ ci làkk yi. Masalan day feeñ ci ñi jàng tubaab, di feeñ ci ñi jàng arab. Fii ne baatub Sénégal nga xam ne aw turum réew la, am na ñoo xam ne bu fekkee dañuy làkk arab ak si ci duñu wax Sénégal, Sénégal la ñuy wax, te Sénégal aw tur la. Loolu xëy na li ci jublu mooy jàpp ne dañuy yombalal naar yi, te fekk naar yi moom Sénégal noonu ko gën a mën fopp. Fii mu ne dëkk yu bare bari boo demee, buñ la bëggee wax xaala ji firi wax na, dañ naan la gaal. Kon mën nañ ko. Am na ñoo xam ne xarful xaaf boobu la ñuy def noonu ma ko waxee léegi. Am na ñoo xam ne xarful jiim noonu la ñu koy jàng. Fu mel ne Égypte, boo bëggee wax majmua da nga naan magmua la ñuy wax ñoom. Boo bëggee wax jumhuriya, gumhuriya la ñuy wax. Kon ki mën a wax loola mën naa wax Sénégal, waaye laabir bi ëpp kon xëy na ci loolu ci ADN Sénégalais yi la. Loolu moonu ci, te loolu nag defe naa bokkul ci lii ñoŋal turaas, ndax aw làkk la boo xam ne aw tur la. Boo ñëwee ci ñiy wax tubaab moom dañ cee xaw a bañ, moom dañoo xaw a ëppal sax foofu, ndax turu nit sax dañ koy soppi, tur wala sant bokk. Ndax ku ne xam na ne ki fi njëkk a nekk njiitu Sénégal, sant yu ñu koy woowee santul noonu, santu séeréer la. Waaye boo demoon ci séeréer yoo xam ne mosuñoo génn fañ dëkk nga wax leen ko, duñ xam ne nga xam Senghor amul, Senghor séeréer Senghor lay sant. Kon laabir gi dafa egg ci ginnaaw tubaab bi noonu la ko mën a waxee rek, nañ ko ca fekk dimbali ko ci ba ñëpp faf Senghor la ñuy wax léegi Senghor, te Senghor amul, Senghor moo am. Kon laabir gi kon xaw naa ëpp ba tey ci ñi nga xam ne ñoo kii. Kon loolu lu am solo la, te loolu lépp di ko di sàmmonteeg moom day tax ñu mën a wattu nag turaas bi, ñoŋal ko. Kon bi ci topp mooy al turaasul ilmi, mooy wàllu xam-xam. Loolu duñ ci guddal, mooy découverte scientifique wala koo xam ne kii sos na xam-xam ñu mën koy jariñoo. Loolu mën naa xew fii, mën naa xew feneen. Kon kooku dañ ci jaar jàll. Ñu ñëw ci at turaas al adabi. Baatu adab waxoon naa ko léegi, lu xaw a jafee tekki la, ndax dafa am ay dafa évolué, dafa màgg. Mën nañ ko tudde ab yar ak teggin, waaye yaakaar naa mafhum bi ñu ko jox fii xëy na mooy wàllu taalif, al ibdaa al adabi. Kon loolu itam li nga xam ne yoonu murid def na ko ci lu ràññi ko la, tàmbale ci mu assis ak tariqa, muy sëñ bi ci boppam ak ñam àndaloon. Ci lenn li ci arab la, mën nañ cee tudde ku mel ne sëñ Basiru, mën cee tudd sëñ Ibrahima Diop Masar, mën cee tudd ku mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana ak ñeneen, du jeex. Waaye ba ci wàllu làkk wolof yi ci boppam, nga xam ne ku mel ne sëñ Moussa Ka ak sëñ Bay Jaxate def nañ ci loo xam ne damay wax ne sax jaadu na léegi ñu di ko jàngale ci daara yi, ndax làkk wolof moom dafa mel ni muy bëgg a réer fi mu toll nii. Bu njëkk sax la tane woon, ndax booba jokkoo bi demeegul woon nii, waaye léegi dëkk àdduna sépp benn dëkk la. Ba tax na la ñuy waxee Ndakaaru bu ñu yeexee léegi ñu tàmbali ko di waxee fii, gone yi moom la ñuy waxee fii, te loolu Ndakaaru moom lañ fay làkk du ay wolof. Kon doon na baax gone yi ñu teel leen di leen jàngal mbindi mag ñi ci wolofal, ñu di ko mokkal, dana tax ñu dégg wolof, ndax dundal làkk wolof tam bokk na ci dundal turaas as sénégali ifriqi muridi. Yaakaar naa loolu am na solo ci Ci li nga xam ne yoonu murid def na ko kon ci wàllu taalif ak wàllu adab, ñu jaar ci rek jàll ndax waxtu wi dafa mel ni daf ñoo xaw a tënk. Bu ñëwee bi ci topp mooy al turaas al xadaari yi, te buñ xadaara bi ñu ñor fii mooy al xadaara al islamiyya. Al xadaara al islamiyya bu ñu ko jëlee, nañ jël mel ni misaal moo xam ne mën nañ cee wax lu leer ci li nga xam ne yoonu murid indi na ko ci. Nañ jël rek mbind, aw mbindiin. Xam nga alxuraan si bi muy soog a wàcc dafa tasaaroo woon, ñu di ko bind ci ay matériaux divers, lu mel ni ay yax ak ay der ak yu mel noonu. Ba bi Seydina Ousmane ñëwee digle ñu dajale ko, mooy kaamil bi ñu xam ba tey. Waaye nag bi ñu ko dajalee ba noppi itam, tomb yi nekku ci woon ci yooyu jamono, yax bi rek fi nekkoon. Defe naa sax exemplaire bi nga xam ne moo ci gën a yàgg ci luñ xam mi ngi Angleterre ci jamiat Birmingham, dégg naa fa la nekk, gisuma ko waaye dégg naa fa la nekk ci liñ xam ci li ci feeñ ci matxaf bu nekk ci jamiat Birmingham ci Angleterre. Waaye alxuraan bi ñu doxee ba ci al ahdul umawi, ci jamono yi ku ñu Abdul Malik ibn Marwan moo digle na nañ ci def tomb yi, ndax wuute yi bari woon. Da ngay gis benn baat ñu di ko jàng-jàngin wuute. Mu digal Xajjaaj mu wut ay mbooloo ñu saytu ko, mooy li ñuy wax at-tanqiit, mooy def ci ay tomb. Kon mën nañ li ci agsi ci nun ba léegi mooy jamono yi al ahdul umawi ci xilaafa Abdul Malik ci la xew. Waaye ànd ak loolu ba fi mu ne ay wuute da cee am, ndax boo jëlee mën ngaa séddale adduna bi ci ñaari région, mooy li ñuy wax al maghrib ak mashriq. Ñun dañoo boole ci maghrib. Boo gis sax yenn kaam yi dañ naan bil xattil ifriq, bil xattil maghribi al ifriqi la ñuy wax. Dañoo boole ci, kon dañoo assimilé ci maghrib par opposition à al mashriq. Waaye loolu foofu li nga fi gis mooy ci ñaari araf lay indi yoo xam ne yomb naa xam, mooy xarful fa ak xarful qaaf. Nga xam ne ixtilaaf da cee am bu mag diggante ahlul maghrib wa ahli al mashriq. Waxoon naa léegi ne ñun dañoo boole ci ahlul maghrib al xattil maghribi al ifriqi li ñuy bind ci yenn kaamil yi boo ko seetloo yenn masaax yi dafay feeñ ci ñun bu ñuy bind faa, liñ ci xam mooy bu ñu bindee araf bi benn tomb la ñuy def suuf. Bu dee xaaf liñ ci xam mooy benn tomb ci kaw. Bu dee ñoom nag waa mashriq, ñoom bu dee faa benn tomb lay am ci kaw, bu dee xaaf ñaari tomb ci kaw. Te maghrib foofu mën nga cee boole al andalus benn la. Léegi nag mu am lu am solo lu am mooy dafa am léeg-léeg da ngay dégg ci yoon wi ñuy wax ne mbindin wi dañ ko war a soppi, mooy li ma wax léegi ci laabir bi rek, ci taraanga ju bari ji dañoo war a bàyyi nit ñi bind tey bind loo xam ne naar yi dañ koy gaaw a xam. Waaye ginnaaw naar yi jubóowuñ ñoom ci benn mbir nu ñu loolu jàpp naa ne yoonu maanaam ginnaaw ñoom jubóo nañ sax ci ni ñuy bindee ba tudd ko alxatul maghribi, kon kay nañ jàpp ci li am, rawatina muy loo xam ne fi la ko sëriñ bi bàyyi woon, fi la ko maam Thierno bàyyi woon, fi la ko mag ñëpp bàyyi woon, daan ko def, ñu donnante ko ba léegi. Tamit loo xam ne ñoom bu ñu koy jàng mën nañ koo xam, yaakaar naa ne itteelu ñu di ko soppi amu ci, te dana tax kon ñu ñàkk li ñu doon wax daante mooy turaas. Ndax turaas waxoon nañ ne mooy xam ne ca njëlbeen wax mooy loo xam ne dañ ko doon donnante jële ko ca maam yi di ko doxal ba léegi, tamit lu rafet loo xam ne ñëpp jubóo nañ ci. Kon gis naa ne soppi gi góoma ne am na solo. Alxatul al islami al muridi yi nag wala al ifriqi yi, yoonu murid da ci am ab cër. Wax naa damay faral di wax ne dañ ci am ay école yu bari. Am na ci boo xam ne soriwul fii, boo jógee fi jëm Touba Mesere, sëñ Jëmb Siise fa la nekkoon. Sëñ Jëmb Siise école la ci mbind. Alaaji Sëriñ Bousso ci Touba école la ci mbind. Ku mel ne sëñ Moussa Alima école la ci bind. Ku mel ne sëñ Souhaïbou école la ci bind. Du jeex, Daaru Muxti bi bari na fi. Te li lay xamal ne loolu am na solo, barki dem gis naa ci télévision koo xam ne am na ndomb ak tànk gu kawe ci réew mi, defe naa mooy wasiru daaxiliya, bi muy dem Imaaraat yóbbaale na kaamil boo xam ne sëñ Fallu moo ko bind ngir may ko nazir, maanaam naataangoom jene foofu. Te Te loolu yaakaar naa ne bu ñu bàyyi woon mbind bi di mbindum naar, du am xiima, du am solo daal. Kon asala gi ak sàmm cosaan bi muy turaas dafa am solo. Léegi ñu ñëw ci li ñuy wax ak turaas ash-sha'bi, te mooy culture populaire wala héritage populaire, muy ay nettali ak i way. Ba dem nañ ba ci ay daaji xasida sax boole nañ ko ci, ak li ñuy wax ay jaloore, al qisas al butuliya, ak xeeti fànn yépp ba ci métier yi sax boole nañ ko ci. Loolu boo ko jëlee itam yoonu murit am na ci wàll. Nan la ko ci amee? Mooy daaji xasida yi am na ci daaj boo xam ne Daaru Musti ji la dëkk, foo ko dégg xam ne lii Daaru Musti la, kon école la. Sëñ Masamba am na. Bu dee ci ñi nga xam ne mooy njàng yi mujj xew, ku mel ne Cheikh Fall Xattaba, Cheikh Lo, Moustapha Diop, Saliou Thiam. Léegi loolu li ma ciy wax mooy li ma waxoon ci sama xalaat, mooy li ma waxoon sànq ci am na fu ma waxee woon ne war nañ koy jàngal gone yi, te mooy wolofal. Waaw, wolofal yi. Kon day dem ba ci daaji xaside yi. Daaji xaside yi nun ñi xamee nañ ko, ñi nga xam ne xëy na suñuy at xaw naa limu, waaye li ma jàpp te jamono laaj ko ak ñu mën a garder turaas bi, denc ko ba dara du ci yàqu, mooy gone waratu tuta am ci yoonu murid 10 at te xameewul daaj yépp. Kon dañ ko war di jàngale ci daara yi, ndax ci turaas bi la bokk, dañ ko war a sàmm. Bu dee ci wàllu ay jaloore gi duma ci, waaye ñu ñëw kon ci wàllu métier yi, wàllu métier. Te fi mu gën a ràññikoo mooy nekkuk sëriñ bi ci njaareem. Ndax xam ngeen ne exil yépp njaareem a ci gën a yàgg. Boo ko séddalee ñaar sax daanaka xaaj bi njaareem la, ndax Gabon 8 at yu manqué la fa def, Mauritanie 5 at, Ceyeen 5 at, njaareem 15 at. Nga xam ne kon boo boolee ijmaal, maanaam mbooleem li mu def ci àll bi, da nga koy xaaj yokk ci tuuti mooy li mu def ci biti, waaye li ci des lépp njaareem la ko def. Kon foofu amoon na istiqraar, amoon na xaabiliya ngir ñu di fa mën di sos ay xam-xam yu yees. Loolu tax na li ñuy wax sosom waxoon nañ sànq ci dëkkuwaay yi ni ko sëñ bi doon organiser, nga xam ne dañuy wax kees sàngam, kees sàngam, waaye ci biir tanzim boobu, organisation boobu, da ci yeneen i xaral da ci génn, muy niñ daan defaree néeg yi. Sosom moo ci gën a ràññiku ci luñ mën a wax, waaye yemu ci. Boo ñëwee ci jafire yi ni ñu ko daan defe, jafire yi ci boppam seetlu naa ne couleur yi ñu ci daan def sax, te dégg naa couleur yi daay moom moo daan santaane moom Sëñ Tuubaa ni ñu koy tànne. Kon ragal naa ne jëfër yi itam loolu daana ci feeñ. Jëfër yi sax couleur yi boo koy seet, damay wax ne moo gën a méngoo ak munaax fii, ndax du doon couleur yu tàng. Boo koy xool couleur yu set lañ koy faral def, yoo xam ne xool ko day yomb. Te dañuy wax ne xool lu yànji boo nekkee fu tàng day yokk tàngoor. Dafa naan loolu sax xëy na bàyyi woon na ci xel, muy lu xóotu xóot nag, muy sew sew. Kon loolu am na solo, muy lu jëm ci aturaas ash-sha'bi. Kon wax nañ ci njàngum xasida, wax ci xiraf yi nga xam ne muy xeetu métier yi nga xam ne amoon na ci jamono yooyu. Léegi nag mu des kon fi ñu tëje, te mooy wax naa juróom-ñett yi, defe naa boobu ci mujjoon. Naka lañ koy sàmme nag? Naka lañ koy sàmme? Am na lu ma ci wax, te mooy di ko jàngal gone yi. Waaye bokk na ci li nga xam ne ragal naa ne itam ci ndono li la bokk, te mel ne lu ci xaw a yees la, mooy defar, mooy café Touba ci boppam. Jàpp naa ne ci turaas bi la bokk. Defarinu café Touba jàpp naa ne ci la bokk, ndax xamee su ko woon lu jiitu nekkuk sëriñ bi, kon moo ko fi indi. Ak li indi turu café Touba yi moo lay wan ne kon fii la dëkk, doonte duñ ko fi bàyyee. Jàpp naa ne amatuñ àq ci gone xam, gone am 10 at te mënut a tàngal café. Café gu aw yoon nag laa wax. Loolu dafa bokk ci suñu moomeel, dafa bokk ci suñu turaas, dafa bokk ci suñu ndono. Li ma ci def takk mooy dafa am bis ma daje kilifa, mu ne ma nag ma tàngalal café indil ma. Ma tàngal café bu bari def ko ci ab siwo indil ko. Bi ma ñëwee mu xel ci baraada, daal di ci mos tuuti, daal ne ma café gii di ki ko tàngal ko am pasteef la. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah, mu ne ma xanaa xamoon ne ko amul pasteef mënut a tàngal café gu neex. Fi saasi la ko sama xol nangu, fi saasi. Li nga ci def takk mooy mbooleem café Touba ba café Touba jeex, café guñ tàngale ci daara tarbiya moo ci dàq.
Loolu moom bay boo ñun ñëpp ngeen seetlu. Kon li ma waxoon ñoon, kon nag dafa bokk ci ndono li, dafa ci bokk. Kon lan lañu war a def mooy di ko jàngal gone yi, ñu di ko teel a man bu wér a wér wér, muy café Touba. Kenn amatul àq ci gone am 10 at ci daara te mënut a tàngal café, ndax ci noonu la bokk, ci turaas la bokk. Kon bokk na ci li nga xam ni am na solo. Li nga xam ne nag turaas ak ndono lu baax da koy def ci nit, dana ma ci indi benn misaal rek, xëy na waxtu waa ngi jeex. Mooy nañ jël ku mel ne Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop di boroom xam-xam, di gëstukat, bind ci wàllu misral qadima, ci wàllu faraayna yeeg lu bari. Waaye bi mu ciy dugg, duggewu ci duggin wu yomb, ndax bi mu ci njëkkee bind thèse, am jury bu mu ci discuter rek mënutoon am, maanaam tubaab yi dañoo lànkoon ne kii moom, ndax ñoom jàppoon nañ ne loolu nit ku yoonu nit ku ñu néew ci copte la ak bari solo, nga xam ne sonn na ci lool, loolu door a jàll. Ma jàpp ne Cheikh Anta fi mu wéeru mooy turaas bu dëgër, moo tax ndax bu dee ci wàllu baxs bi ci boppam ak mën a indi ay mën a layal li muy wax, kooku moom ñun ñi fi ñëpp ku ne mën na ko gis loo xam ne jubóowoo ci, nga indi ay tegtal yu wane ne jubóowoo ci, wax fi nga ko teg, loolu moom du kéemaan. Waaye lii kéemaan mooy ñeme nga def ci waxtu woowu, ndax booba ñu ngi ci xam si naaj mu nekk ci réew moo xam ne ci noteel la nekk, tubaab yi ku ne xam ne as awsaat jaamiya yi ak musaqafin ni mel, nga ñemee yëkkati lu demee noonu. Yaakaar naa ne loolu la ko ca dimbali mooy ndax moom ci yoon wi la bokk foofu, ci la juddoo, ñu yare ko fi, jàngale ko fi, ñaanal ko, dugale ko fi école. Am naa yaakaar ne wéeru ci turaas bu dëgër moo tax mu ñemee def taxaddi ci jamono yooyu di wax ci loo xam ne yoonam newu ci niñ ko mën a waxee. Kon loolu bokk na ci maanaam jur a bi muy audace bi mu am ba ñemee yëkkati loolu moom a yéem ci, te loolu ragal naa ne fii la ko roote te ci wéeruwaay bi mu am te mooy yoonu murid, ragal naa loolu moo ko may. Ñu am nag ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy mujj, te mooy ba tey mooy nu ñuy def ba saytu ndono li. Ñu xalaat ne li ci ëpp solo mooy ñu defar kër goo xam ne dañ fay dajale mboolem li ñuy wax, yeew ko fa, tënk ko, ndax bu yemee ci wax rek mën nañ soppi ko, waaye bu ñu xasee tënk fi barab ci loo xam ne dañ ko waxtaane nun yoon wépp ak ñi am xel yu rafet yépp ba juboo ci, dina mën a nekk. Mooy ñu lu ñu tuddee këru barkeelu wala ñu tuddee ko matxaf, te ndekete loolu sax foofu mën nañ koo layal ci mbind sëriñ bi, ndax am na xasida gum tënkee ayatul kursi, am na ca way woo xam ne daf caa wax ne ihfaz mataa'iya wa ahli wal walad wadi'atan indaka fi saadi samad. Mu mel ne kon ñaanoon na sax li fi bàyyi ci noonu ñu dencal ko ko, ba ñaan na boroomam bopp mu dencal ko ko. Kon nag lii warteef ci noonu nu fexe tàbbi ci biir ñaan googu, ndax lu mu ñaan Yàlla, Yàlla def na ko ba noppi. Kon ñi ngi woon ci pexe moomu, amoon naa mubaadara bi, waxoon naa ko sax sëñ Saaliw ci nekkam radiyallahu anhu, wax ko sëñ Baara, wax ko sëñ Sidi Muxtaar, ba ci sëñ Muntaxaa mi. Sëñ Muntaxaa nag bi ñu waxtaanee joxe na ndigal ne mënees na koo def, ba teg nañ xeer wi ci weeru rajab bi ñu génn bëgg dem, fas ci yéenee woo mboolem jullit ñi ak mboolem yoonu murit, xam ne ñëpp ko moom, muy wattu. Te loolu sax onwaan waxtaan wi indi na ko, nu ñuy wattoo kon turaas boobu, ñoŋal ko ba dara du ci sikk. Bu ko defee itam sëñ Tuubaa ci boppam ak mboolem ñi mu àndaloon, te kenn jiituwu ci borom daaru, ku ci na da ngay am sa janaaxu bopp boo xam ne lépp lu jóge ci yow ci ndigalul ki fi ne bu doon tey, te Yàlla nay moom, Yàlla nañ ci egg itam fekk ko fi Cheikh Mouhamadou Bachir moo naan nañ fa teg lii boole noog ña koy saytu, doom ba cay jëm sax moom moo ko yor, wala kam joxe ndigal ne moo ko yor, ñu topp ko noonu kër yi ba mu jeex. Sëñ Massamba, Maam Cheikh Anta, nga xam ne loolu day wane li ñu denc te waras koo mën a jariñoo, ñu jariñoo ko tam bañ a laatu tam ñëw. Defe naa loolu danañ ci dimbali boobaa. Kon loolu way woowu bi ñu dajeek moom gën fekkoon nañu xalaat ko, waaye dooleel nañu bu baax nekkee noonu li ñu doon def tegu na ci ndigal foofu. Bi ci topp mooy lii tax nga xam ne am na solo, mooy li tax nu fekk ko fi Daaru Muxti gi, bagage yu bare ngi fi, mu jógee ci borom daaru, mu jógee ci njabootam.
Li tax ñu fekk fi mooy dañ ko saytu. Matxaf mooy fu ñuy saytoo rek. Kon mën nañoo layal ci wàllu googu ne kon li ñuy def nii lu ko mat la. Bi ci topp mooy sëriñ bi suñu borom dafa dogal mu nuroog yonante bi lu bari, di ko roy ci lu bari ba nuróo leen moom lu baree bari. Te yonante bi am na fu ñu ko defaral ngir di ko fa dencal mbooleem liñ am te mu bàyyi ko ci moom ci ndono. Am na fu ñuy wax matxaf Topkapi nekk ci Istanbul ci Turquie, boo fa demee fekk fa barkeel yu baree bari yu bàyyee ko ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci topp itam mooy amul fenn fooy fekk ci àdduna benn dëkk bu toll ne Touba, te Touba bu ñu ko waxee Daaru Muxti dugg na ci biir, ndax benn agglomération la. Ku gis ni ñuy màggee nga xam ne des na tuuti benn dëkk lay doon. Fu toll ne Touba ak Daaru Muxti kon te amul matxaf, amul ci àdduna, amul ci àdduna. Ñun rek ñoo ñemee def loolu, te ña koy def seen lépp tey rek la, àdduna rek, te àdduna ku ne xam ne ne amul solo. Kon ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne nag suñ mbir tey ak ëllëg la, dañuy jaar fii waajale fi ëllëg gi nga xam ne mooy sax. Kon kan moo nu gën a war a mën a yeey ci wattu ndono li, sàmm ko ba du yàqu? Kon loolu bokk na ci liy tegtale ne kon matxaf bi lii lu ko mat la. Bi ci mujj mooy daje gi mu dajeeg fikra tasis mujamma Cheikh al Khadim li dirasat al islamiyya, nga xam ne daan ñoom ñaar dafa am xeetu takaamul, dafa am xeetu mottalente bu ci am, ndax kii def gëstu, kii def baxth ci yoonu murid, am na loo xam ne mënu koo am mukk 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 bu matxaf bi noppi woon te ñëw fa. Masalan kii bëgg a def bind mémoire ci borom Daaru Muxti, am na loo xam ne mënu koo xam mukk te ñëw fa, ñu màndargaal ko fa mu mën koo xam, bind ci thèse, wala bu dee koy def thèse wala mémoire wala yu demee noonu. Loolu muy xéewal goo xam ne kon daje gi am na ci. Kon nag li ñuy mujjee mooy, te xam ngeen ne waxoon naa ne juróom-ñetti yëf ci njëlbéen wax bi moom la munazamat al UNESCO tënk ne mooy turaas, mooy yi film léegi, al lugawi, al adabi, al xadaari, al diini, ila axir kalam. Dafa am beneen boo xam ne mel na ne feeñ na ci bu yàggul, ndax ñun ñi fi teew ñëpp yëg nañ ne bu yàggul li nga xam ne li ëpp ci Sénégalais yi léegi, xaw ma bu njëkk de, waaye léegi li ci ëpp ba ci àll bi léegi moom la ñuy añee mooy ceebu jën. Ceebu jën UNESCO jàpp na ne bokk na ci li nga xam ne war nañ koo dugal ci xaa'imat ak turaas al alami lil UNESCO, li ñuy wax patrimoine mondial de l'UNESCO, ceebu jën dugg na ci. Ma gis nag ne waxoon nañ fi léegi café Touba, te tawfeex ji ñu ci am mooy ki nga xam ne moo nekk al mandubu daa'im la dal UNESCO nekkal fa Sénégal, muy Souleymane Jules Diop, defe naa moo fa nekk. Ragal naa ne fii la bokk ci wàllu pas-pas, ñëw naa fi ba tey dañu fekk moom. Kon dañuy yëkkati laaj boobu, dañuy yëkkati talab boobu di ko teg ci loxoom, mu fexe ba café Touba dugg UNESCO ko. Ginnaaw ceebu jën dugg na fa, ndax café Touba dafa bokk ci noonu, dafa bokk ci suñu turaas. Te li tax café Touba am solo, li ci des sax ci noonu la, waaye du ci jëmmi café gi ci boppam, ndax café gi man li ma jàpp mooy café gi dàq ci àdduna. Am na américain boo xam ne 1971 dafa defar café, tudde ko ay boutique la sax, mu tudde ko Starbucks, bari na lool ci àdduna. Amérique fees na fa, Europe, Afrique sax am na ci ko ñu am ci yenn réewi naar yeeg ak Asie, du jeex. Ba bi ma ci mujj xam dara war naa mat at, amoon na Arafi Touba ci ay boutique. Arafi Touba nga def ko ay junni, 28 000 boutiques ci àdduna bi, te kenn nit a ko sosoon, 28 000 boutiques ci àdduna bi, ci Amérique ak Asie ak Afrique ak feneen ak Europe. Te café gi tax mu am ndajax boobu, café googu café Touba ko daq fuuf, du moroom sax. Kon nag lan moo war a doon kon suñu taxawaay ci café Touba? Te buñ ci defoon taxawaay ba ca war, defe naa ne mën naa yoon wi, mën naa yor yoon wi, mën naa sax yor Sénégal. Ndax li ma ci defu takk mooy seen daxl sanawi wala seen chiffre d'affaires mat na ñetti yoon misanier Sénégal. Ndax ñoom ci 2021 bi am nañu 25 milliards de dollars bénéfice. Sénégal ñu ngi ci seen budget mi ngi ci 15 000 milliards de dollars. 5000 mille, maanaam 5000 milliards yi Sénégal daal. Maanaam daal boo ko seetee Mat na ñetti yoon alali Sénégal yëpp, te benn cafétéria la, benn fu ñuy jaay café rek moo am loolu. Nun nag kon ginnaaw xas nañ jot ci café Touba, buñ ko fulaaloon fay daal ko, lan moo nuy wax ne warta mën a egg foofa, war a mën a doon njariñul yoonu murit bépp, war a mën a doon sax njariñul Sénégal, te loolu nguur gi sax da cee war a jàpp, ndax boobaa njariñ li du yem ci yoonu murit dong. Kon ñuy doog ngànt foofu rek di wax ne xam naa waxtaan wi liñ ci séenu woon ak ni mu demee wute na lool, waaye waxtu wi moo na tënk, ndax dafa man juróom-ñaari waxtu foofu na jot, te xam naa li des ci ndogu kon bariwul. Ñu sant nag mu assasat Al Wafa ci xalaat bi, muy loo xam ne mënta ñàkk, defe naa bu ko kenn deful woon nu am bakkaar, te mooy woote ay ndaje di jàngale ak di fàttalente diggante jullit ñi lu aju ci seen diine. Loolu kon ñi ngi leen ci soññ bu baax, di am mbégte nag ci boole bi ngeen ñu ci boole, donte leen fa amul njariñ, bu wéyee rek dana mel ne li fi jaaroon te am njariñ lay ñëwit mën naa am njariñ, donte man li ma fi wax tey amul njariñ. Kon ñu wàcc suñu kàddu foofu di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi yëkkate ay kàdduy cant yoo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem, di ko jagleel suñ kilifa gi nga xamante ne moom lañ seqal jotaay bi tey, muy sëriñ Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Fadil Mbàkke, te mu andil ñu lu am solo ci tomb bi nga xamante ne tey moom lañ ko joxoon ngir mu ànd ak ñu jàngat ko, muy ndono ak am gu mu am solo ak naka lañ ko war a sàmmee. Mu andil ñu ci ay tegtal yoo xamante ne yu ama am solo yu matal la. Xam naa ne waxtu yi sax moo xaw a xat, waaye am na ay mbokk yoo xamante ne waroon nañoo am ay taxaw seetlu yoo xamante ne danañ ko am ci waxtaan wi. Xam naa dañ ci tànn kenn rek, su ko defee mu indi lu gàtt, ndax tamit mbokk yi am na ay laaj yoo xamante ne xaj na bëgg nañ koo laaj sëriñ bi, surtout nag lu jëm ci musée bi nga xamante ne moom lay waaj a taxawal, moom lay saytu nii. Xam naa ne incha allah am na ay laaj yoo xamante ne jëm na ci wàllu googu noonu. Su ko defee dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Ahmadou Mbacké, su ko defee mu am taxaw seetlu bu gàtt rek boo xam ne dana ko def ci li sëñ bi doon waxtaane. Ñu ñëw ci ay benn benn laaj rek ci loo xamante ne jëm na ci wàllu gi nga xam ne moom la doon waxtaane.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di sant Yàlla bu baax, di ndokkeel bu baax itam sunu kilifa gu baax gi di sëriñ Chérif mu Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko sant bu baax a baax a baax ci yitte ji nga xam ne moom la jox waxtaan wi, ci waajtaay wi ak fees gi mu fees dell ak ay xam-xam ci li mu doon waxtaane mu aju ci ndono li nga xam ne ndono ku ne xam na ne ni mu ko waxee léegi ci njëlbeen gi mooy ràññeetle nit ñi. Nit ñi li leen di ràññeetle ndono la. Ñenn ñu ne ndono lañu am ca lañuy sukkandiku ba doon ñañu doon. Nun nag dañoo am ndono lu rëy lu nu fi sunu mag ña bàyyil, nu war koy sàmm. Leeral na yu am solo ci yoo xam ne sax nun bay wuñ koon xel ci bi muy wax ak turaas al lugawi, ay baat yoo xam ni kenn ku ne ci noonu xëy na boo koy soppi di ko wëlbati doo ko bàyyi xel, fekk loolu ci sunu démb la bokk, ci sunu ndono la bokk.
Ci li ñuy ràññatle ak ñeneen ci la bokk. Kon waxtaan wi wu ama am solo la, rawatina sëriñ bu mag bi moom dañu fee bàyyil ndonol xam-xam lu rëy loo xam ni bari na yu ci tàmbalee tàbbi, yu ci bokkul ak luñ ci boole te bokku ci. Foofu nag lañuy xamee solos bërëb bi nga xam ne moom la sëriñ bi di taxawu, te ñu war faa dajale mboolem ndonol sëriñ bi ak mag ñi. Muy bërëb boo xam ni noo ngi ñaan Yàlla sottal ko te defal ko ci ngën ji tawfeex ba mu àgg ak jàmm, nga xam ne ku fa dem danga fa fekk jeexiiti sëriñ bi ci mbindam ak bagage yoo xam ne doon na ko jëfandikoo. Man fa xame itam doxaliini sëriñ bi ci ay dëkkiinam aku dundiinam akub jëflanteem, jaare ci xam itam jamono jam nekkoon ak nam ca ñëwee ak lam ca jur ci ay jeexit yoo xam ne indil na ko jamono, bàyyil na ko fi. Loolu lépp bërëb boobu des na ko ci mën a xamee. Jeexit jooju nag xam naa dañuy dugg rek ci waxtaan ci laaj yi, waaye jeexit yu baree bari ñi ngi tàmbalee dem, ndax léeg-léeg kilifa bàyyi ko fi ñu boole lu baree bari ci ay jeexit dencaale ko ko. Léeg-léeg itam nga dégg yenn mbind yoo xam ne day am solo lool, waaye ña ko yor duñ nangu bët tege ca. Yooyu yëpp nag ay jafe-jafe la yoo xam ne xam naa sëñ bi dana ci delsi ngir ñu xam yooyu naka la ñuy jàmmarloog yu demee noonu. Noo ngi koy dellu di ko sant bu baax ci turu mbokk yëpp, di rafetlu bu baax waxtaan wi, am na solo lool te yu bari feeñ na ci, te itam fees na dell, gànjaru na itam, rawatina yitte ji nga xam ne moom la jox itam jëmmi bërëb bi ak waxtaan wi ak maanaam ni mu ko ñore. Loolu noo ngi ko ci sant bu baax Mbàkke, te waaye nag lépp da ciy liggéeyal maamam rek. Ñoo ngi ñaan Yàlla fay ko ci ngën ñi fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa ne dañuy njëkkante waxtu rek jox kaddu gi Oustaz Ahmed Mbow, su ko defee mu ñëw ci yenn laaj yi. Xam naa ne bu fekkente ne laaj yëpp mënut a jàll tamit, li ci mën a jàll rek ñu jàllale ko. Maanaam bala ma koy jox kaddu gi rek damay tënk ci lu gàtt rek programme mu ay bis gi nga xamante ne moom lañ ñu nekk, te tey di bis bu njëkk bi. Suba incha allah ci bisu ñaareel bi fas yéene nañoo ànd ak commandant Atou Seck bu sapeur pompier, mu ñëw ci ñun wa man ahyaaha fa ka annama ahya an-naasa jami'a. Ci ñetteelu fan bi danañ ànd ak docteur Mohamed Lamine Kane ci falsafatu siyam. Ñeenteelu fan bi ñu ànd ak Ousmane Ndiaye ci an-nasikh wal mansukh fil Qur'anil karim. Juróomeelu fan bi dana ànd ak Serigne Ibrahima Kebe ci az-zakat rukniyatuha wa dawruha fi tanmiya. Ci juróom-benneelu fan bi danañ ànd ak incha allah ambassadeur Sëñ Thierno Diakhaté, mu ñëw mu ànd ak ñun ci tanzimul Hajj fi Sénégal min al bidaaya ila yawmina hada. Ci juróom-ñaareelu fan bi, te mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ay bis bi, ñu ànd ak incha allah Pape Djibril Fall di journaliste ci ba'da sittina sana min al istiqlal al jumhuriya taxta niqash. Xam naa ne incha allah danañ ñëwaat ci programme boobu. Maa ngi leen jox kàddu gi rek Oustaz Ahmad Mbow, su ko defee mu ñëw ci yenn laaj yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru koor wu tedd wi, di leen ndokkeel. Sëriñ bi, ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, ñu ngi lay sant, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyil ak sam xel. Tomb bi, waxtaan wi gàtt na waaye njëriñ li bari na lool. Li koy firndeel mooy laaj yi nga xam ne bokk yi ñu ngi ko doon teewlu. Wala fi day wax ni seedes mbay dàgga.
Déglu waxtaan wee waral bokk yi jooye laaj yi, te waxtaan wi da nga ko wax ci barab bu mu yellool, wax ko ci waxtoom. Sëñ Musaa Ka radiyallaahu anhu day wax ni àddina wëlbatiku naag dajaalu ña jiitu woon na des ginnaaw di Yàlla. Loolu day di firnde yu ci sa biir wax ji. Mbokk mi di laaj di wax wolof yu àndul ak ay baati tubaab, mu ne ndax loolu bokkul ci liy sàmm ndono li.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñuy sant mbokk mi laaj boobu. Loolu defe naa ne liñ fi wax bàggal moom mooy fexe ba loolu dakk. Tolloo nag xëy na am na baat yoo xam ne boo ko bëggee wax ci wolof di nga ko mën naam, waaye mën naa jël waxtu woo xam ne dina gudd ne li gënoon bu fekkee ne ci man la seetlu loolu laa bëgg a wax de. Xëy na ñàkk pexe ma def tax ma def ko, waaye li ma gënaloon mooy mbooleem li ma fi wax doon ci wolof kese kese. Kon bu dee fekkee ne tubaab yi da cee bari, maa ngi koy jéglu, waaye li gënoon moom mooy ñu fexe ba man di wax wolof yoo xam ne tubaab bu ci rax. Jërëjëf.
Mel na ni waykat bu ñu wax Xaafis Ibrahima waxoon na ci lu mel noonu. Gis naa waa Occident ñu am ay sañ-sañ ak yu bari, te li ko waral mooy fonk seenu lang, wa kam azza aqwaman bi izzi lugatihim. Mbokk mi dafay laaj ne lii ñuy faral di def léeg-léeg kilifa bàyyi koo fi, buñ koy denc boole barkeelu yim amoon ak yépp dencaale ko, ndax loolu itam bokkul ci li kii ndono li.
Waaw, loolu de moom li ma ko teg mooy xëy na ak xër ak itam mën naa bi ñu jàpp ne buñ ko fi bàyyee saytu ko ca war doom, waaye yaakaar naa ne buñ xamoon ne lu mel ne këru barkeelu yaa ngi fi, te buñ ko fi bàyyee seen njaboot mën di ko jëriñoo ba faw, mën naa am mu soppi seen taxawaay ci wet googu. Loolu laa ci xalaat.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne café gii ñuy waaye café Touba, tudde gii ñu koy tudde café Touba, ndax buñ ko bëggee mu wër àddina, ndax kon du gàllankoor mun ñu woon a wax café Sénégal, wala café Touba mooy tur wi nga xam ne jàpp nga ne rek mooy gën a mën a dundal ndono li gën koo yaatal?
Waaw, dama li tax ma jàpp ne wax café Touba gi wàññiwul dara mooy ginnaaw café Sénégal moom defe naa tey laa ko njëkk a dégg, te café gi fi la fekkoon Sénégal te lay mu yàgg fi, ndax sëñ bi wax nañ ne bi muy jógee Gabon la ko ci la tasaaroo. Xëy na am nekkul ñu ko daan naan ay benn benn, waaye daal ci la tasaaroo. Am na ko ma nett lii it ne ma nett lii nag daa bari, ne ma fi mu daan ne ci quartier gi dafa gis soldaar yi di ko naan guddi, mu laaj leen lu ñu ci jublu, ñu ne ko day tee nelaw te dañoo bëgg a liggéey guddi. Mun leen ah, ginnaaw yéen a bañ a nelaw di gën man, ginnaaw yéen àdduna rek a leen tax a jóg te man fii ak fële la, kon ñàkk a nelaw man la gën a war. Ne ñu ca la tàmbalee fonk wàllu café, ba tax na bi mu ñibbisee daal la café tasaaroo ni mu tasaaroo Sénégal. Xëy na loolu nag moo indi café Touba gi ba fi mu ne it. Li ciy firnde mooy fi waa Touba ëpp ci réew mi, fa lañ ëpp lu ñuy naan café. Moom am na ci réew mi ay barab yoo xam ne daanaka xamuñu café ba fii mu ne. Kon loolu xëy na moo waral café Touba gi. Bu ñu wax café Sénégal nag ba tey moo gën a yaatu wax dëgg Yàlla.
Te loolu dafa mel ni lu même Côte d'Ivoire gi ñuy bayee café sax, wax nañ ni boo fa demee dañuy wax vends-moi café Touba, te fa lañ koy bayee, fa la café du jóge, waaye bu ñuy wax dañuy wax jaay ma café Touba. Kon loolu day mel ni rek mbir la moo xam ne sunu borom moo ko defal sëriñ bi ci café gi, ba tax bayre bi day mel ni turu Touba wi da ci am solo lool. Mu ni mutaxaf boobu nga doon wax léegi, ñu wax ni ñu ngi koy taxawal, mu doon laaj ba xam fuñ ci toll ak waxtu wam muy ubbeek yu mel noonu.
Ah, kooku de moom maa ngi koy sant, ginnaaw mi ngi wax waxi ubbite daal moom. Xam naa fi ñu toll daal ci tàmbali lañ nekk. Tàmbali gi it mooy teg xeeru jëkk bi rek, ci lañ tollagun. Barab yi yóbbu nañ fa ndox ngir ñu mën a buñ bëggee taxalee lu bokk ci simon taxale ko foofu daal lañ toll. Waaye egg gi moom, ah, ñu bokk ñaan rek mu gaaw, ndax xam nañ ne ak eggam njariñ lay doon ci yoon murit, waaye njariñ lay doon ci julliti Sénégal yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ni xifsu turaas boobu, maanaam sàmm gi ñu war a sàmm ndono li war ko wattu, Mu ne ndax loolu taalibe yi rek la war wala sëriñ si rek la war, wala daf war a boole sëriñ si ak taalibe yi, ñun ñëpp rek ñu bokk ko sàmm?
Loolu moom defe naa ne ñëpp ci yem. Képp koo xam ne sëriñ bi ñor na la ak mbiram, foo mën a féete rek, sàmm gi moom war nga caa def sa kéemtalaay kàttan. Te fukk bari na, waaye bu kenn ku ne joxee benn, yaakaar naa bu ñu ko dajalee mu mat fukk mbaam ëpp. Kon daal ñëpp ci am wàll ci ñu ma ko gisee man.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi wax ni ndax gisoo ni baati wolof, waati wolof sax la ko faral di wolof, ndax bu nekkee benn baat baat la ñuy wax, waaye bu nekkee jamo ay waat la ñuy wax, ndax bu dee ay bët mën nañoo wax, waaye ay gët. Mu ne ndax waati wolof yi yii réer, ndax am na ñu koy dajale, ndax xam-xam yi nga xam ne maam yi dañ ko defoon, mel na ni am na yooyu ñu ngi fi, xeeti mocc yeeg xeeti bàcc yeeg xeet yooyu ñu ngi koy sàmm ba léegi. Ndax waati wolof itam duñ am ñoo xam ne, ndax boo xoolan fi ndollu ci wolofalu borom daaru bii nga doon tudd rek, wala ku mel ni xarnu bi, wala yenn ci taalif yi sëñ Musaa Ka taalif, am na ci baat yooyu soo ko waxoon gone yi dana leen jaaxal lool. Waaw, dana leen jaaxal lool ci firi ko, mën nañ caa sonn lool sax, waaye ngir dégg maanaam bi da leen di jafe lool. Waaw, lu mel ni photophore ak yeneen yu bari yu sëriñ bi wax, sondeel du mel ni lumière, nga xam ne xarnu bi baat yu bari mun, ndax am na ñoo xam ne baat xam-xam yooyu ñu ngi koy gëstu di ko dajale. Ba ci wolofalu borom daaru bi sax, déglu ma kon nga saagar, baatu saagar rek fi ndool am na ñu bari boo leen ko laajoon la lu muy firi ci wolof dana leen jafe. Mu ne ndax am na ñuy dajale xam-xam yooyu?
Xam nga boo seetloo moom, bu seetloo ci waxtaan wi sax, wax nañ ne wolofal yi dañoo li jaadu woon fi ne ci noonu ngir ñu sàmm ko mooy ñu di ko jàngale ci daara yi, di ko mokkal ni ñuy mokkale alxuraan, di ko mokkale yenn daara yi ñu ci ñu fi mokkal xasida. Loolu mooy mën a tax ñu mën a sàmm baat yooyu. Matxaf bi itam bu noppoon du bàyyi dara. Damay wax ne sax fullaal waxi wolof ci maktabaat yi ne ci réew mi moom àggaguñ ca. Jàpp nañ ne bibliothèque yi fi nekk mooy fu ñuy teg waxi tubaab wala mbindum arab rek. Jàpp naa ne matxaf bi ginnaaw nag wolofal moom jirim la, kon matxaf bi waroon na ko mën a yóbbaale ci biir ay ab liggéeyam, mu doon loo xam ne mboolem liñ taalif ci làkk wu génn ñaari làkk yi ma jëkk a wax dañ ko fay dajale, te boobaa li mu ci ragal mën na cee bañ am, te muy mu sànk ba kenn dut xam kaw la suuf, kaw la jaar wala suuf. Kon matxaf bi mën na cee tax taxawaay bu dëgër dëgër ci niñ ko xalaatee, incha allah.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na mi ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi, déglu na ko, rafetlu ko lool, waaye bi ngay tudd ci màndarga yi nga xam ne dafa bokk ci saqafal muridiya, nee na da cee doyalut, mu bëggoon loo ko ci mën a dollil, incha allah.
Waaw, mandarga yooyu moom bokk na ci, wax nañ fi ak col, ba tudd fi ay mandarga yoo xam ne xeetu col la. Wax nañ fi ay wax li nga baat yi nga xam ne daal donte wolof la woon, yoonu murit couleur na ko, solal na ko mbubu. Wax nañ fi dëkkuwaay yi ni ko sëñ bi soppee ci ni nga xam ne moo doon baax ci dëkk yi ni wolof yi, ni mu ko soppee, indi ci yoo xam ni yu yees la, rawatina ci njaareem ji la gën a ràññu ko, kees sàngam, kees sàngam, kees sàngam. Te loolu bu ñu ko waxee ci njaareem ji, moo nekk Daaru Musti, moo nekk feneen. Kon yaakaar naa ne bu ñu ko toppee, maanaam amul lenn ci yi ñu fi waxagul, yi ñu fi wax yëpp, muy juróom-ñetti poñ yooyu, wala ëpp na ko sax, ndax boobu mu gën nañ ci bu gën a mujj nañ ci yokk beneen. Amu ci looy seet loo xam ne la ca yoonu murid def nekku ci lu ràññiku. Jotaay bee xat, waaye loolu sax moo tax këru barke li ñuy fexe am solo, ndax booba fa lañ koy mën a yaatale ba kenn dootu nattable ni lii am na fa la am fi. Waaye bu dee ci benn jotaay boo xam ne ay minute la, dafa naan dana naqaree. Waaye daal li wér mooy mboolem yi ñu fi wax, lu ci ne yoonu murid am na ci wàllam te def na ko. Loola nag mooy nu laaj bi tuddati sax. Loolu nag boo ko boolee mooy alaamaat thaqaafa muridiyya ci mboolem jawaanib yooyu la. Kon daal dafa feeñ ci lépp, dafa feeñ ci lépp. Loolu nag matxaf bu eggee mën naa maye ñu di ko jàngatin woo xam ne dina gën a leer ci boppi nit ñi. Jox nañ ci ay misaal nag, muy wàllu colog, wàllu wax yi nag, wàllu dëkk yi nag, yu demee noonu.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi moom itam nee na déglu na waxtaan wi, rafetlu ko lool, di la ñaanal. Da doon laaj ndax yenn xasida yi ak yenn daaj yi dañuy xamle ni am nañu ay borom rek, ci ni nga ko doon tuddee ci sa biir yi wax.
Nañu ay borom. Waaw, loolu de dese naa leer ci man, waaye li wér daal mooy daaj bu dëkk Daaru Muxti daal man fu ma ko dégg xam ko. Kon loolu wane na ne xasida yi dafa séddalikoo ci wàllu daaj, wet gu ne am ca wàll, am ca am def ca ay am cee taxawaay yoo xam ne lu ràññi ko loolu yomb xam. Noonu nga koy toppee bu lépp jeex rek. Yaakaar naa ne loolu xëy na laaj bi taxul mu leer sama bopp, waaye loolu la bëgg a wax. Waaw. Waaw, li mu wax li sëñ bi laaj dafa mel ne dane boo duggoon tey ci internet bi def daaju diw, dañ lay indil daaj yu baree baree bari, ay yeneen xeeti jànkat yu baree bari, te ndax kooka moo def daaj bi. Loolu moom mën naa doon njuumte loo xam ne ci ña koy def lay dellu. Am na ci loo xam ne mën naa nekk dëgg, am na ci loo xam ne mën naa nekk safaan ba itam. Loolu nag moo indi sax solo suñu war a tabax këru barkeel yi ñu doon waxtaan. Mooy bu boobaa moom danañ ko fa def defin woo xam ne nattable dootu ci mën a am. Bu ko defee ki bëgg a def gëstu te bëgg koo teg ci dalaayil yu leer, yaakaar naa ne bu ñëwee foofu dana ko. Looloo tax sax muy luy itteel loo xam ne naka jekk baaxoon na, waaye jamono ji la rawati, ndax jaxase gi bari na ak ni nga ko waxee, te loolu ñëpp ko seetlu, mooy dañuy tàmbali mbir ubbi bunt bi dugal ci yoon yoo xam ne bokk.
Jërëjëf, jazakumullahu xayr.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kathira la